Bu mu daw. Su dawee, su taxawee, ma noq ko daan ko.
Li mu la wax, c'est très important.
Waaw, waxal.
Constat la boo xamante ne gars yi def ñu ko. Mooy am ay défaite, mais ndigam laalu suuf.
Waaw.
Yalmin ba mu duggee cour des grands.
Waaw.
Am na ay défaite, mais ndigam laalu suuf, kenn toogul si kawam.
Waa, dëgg la, kenn toogul si kawam. Waa, tey la koy gis. Te dama koy nokku daan ko, toog ci kawam. Ma jug, ma yëkkati ko. Ma ne ko dama bëre sa morom yi.
Dafa delluwaat si ay mbokkam, waa Njonwaar ñoo koy.
Kan?
Siteu daa
Xam naa man dellu ma sama mbokk.
Séeréer yi ñoo ne.
Waaw.
Te séeréer yi ñoo ne. Siteu, boo dëggalee sa bopp, garanti nañ la sa ndigg du mës a laal suuf, waaye boo dëggalee sa bopp da ngay daan. Waaye nag xëy na peut-être dëggal bopp bi moom moo xaw a manqué, moo tax Siteu mënul am victoire. Waaye bu muy am défaite ba tey, ndiggam mësul laal suuf. Te Balla Gaye 2, bëri bi Siteu di bëri arrange wu ko, ndax boo ko xeex ak moom laalee kanam gi day énervé.
Waaw, léegi ma andi la si leeral.
Loolu dama la ko leeral.
Ma ko leeral. Xam nga daa dem januar. Man fu ma dem moo gën januar.
Fan ngeen dem?
Fan ngeen dem yéen?
Loolu surprise la.
Yéen waa kër Balla Gaye, fan ngeen dem yéen?
Surprise la tey. Tey naa leen ko want fu ma demoon. Aziz Niang fa la dem, fa la demoon keroog. Chine.
Demoon?
Chine.
Chine.
Foofu pa boo xam ne kooku da lay samp, nee na Balla Gaye, à partir aujourd'hui Dootoo laal suuf.
Loolu révélation la.
Sa ngemb. Waa chinois ñoo ko wax loolu.
Maanaam chinois moo ñaanal Balla Gaye.
Waaw.
Chinois moo ñaanal Balla Gaye. Léegi sëriñu Balla Gaye chinois la. La ilaha illallah.
Sëriñu chinois la. La ilaha illallah. Sa waay nee na Balla Gaye sëriñ chinois la. Mbokk yi, yéen nga ànd ak ñun ba léegi fi nga xam ne moom mooy ci buntu kër Balla Gaye numéro 2. Supporter yaa ngi fi, supporter yaa ngi fi, ñëpp a ngi fi. Ñu ànd ak yéen ba léegi rek ci li nga xam ne moom mooy yenn ci ay réaction.
Mooy Balla Gaye 2.
Mbokk yi internet Feeling Dakar TV, ñu ngi ànd ak yéen ba léegi ci wàccaayu combat. Mais fii rek daan na bëree ni nit, waaye tey daa xaw a wéet, waaye tey daa xaw a wéet, daa xaw a calme. Fii daan na bëri nit, waaye tey fii tey daa xaw a calme, daa xaw a wéet. Loolu nag jaaxal na ma, waaye xam naa bis bee ni mel, xam naa ne bis bee ni mel. Fii daan na ëppee nii ay nit, daan na ëppee nii mbooloo, waaye tey daa xaw a wéet, daa xaw a calme. Ayca mbokk yi, ñu ñëwaat. Ayca supporter yi, melal ma jàll.
Ban mbër bu dul Papa Sow? Te combat boobu sax Papa Sow moo daw jëli ko. Bu dul combat boobu, ban combat man moom, ban combat nga ma mën a wax yow boo xam ne Siteu moo jël responsable ne combat am la, ah, engagé wu daw jëli mbër mi, duma ko daan ko? Dama bëgg nga wax ma ko yow soo ko xamee. Comprendre nga? Maanaam dama bëgg nga wax ma ban combat, dama bëgg nga wax ma ban combat boo xam ne Siteu fi mu duggee cour des grands, bu mooyee combat Papa Sow, combat bi mu bëree Papa Sow, ban combat la Siteu jël responsable am? Yaa ngi dégg, ñëw ne mbër bi dama lay duma, dama lay daan. Yaa ngi dégg? Balla Gaye def na ko contre Yékini. Yaa ngi dégg? Balla Gaye def na ko contre Yékini, def na ko contre Tapha Tine, seen combat bu njëkk ak seen deuxième combat. Comprendre nga? Mu def ko contre Modou Lo 2010. Modou na ko boobu dama nekk xale, mais léegi màgg naa. Seen dernière signature mujj, Modou na ko dinaa la daan ba jéggi la te doo yëg ne daan naa la. Balla na ko yow tey jii ngay feetu, man nag damay feetu fii, feetu fële. Balla Gaye moo ko waxoon kàddu yooyu. Deuxième combat bi ñu ñëw, ñu ne Balla Gaye fi mu toll nii yàqu na, Balla mënatul daan Modou Lo. Arbitre soufflé, Balla mépp, Modou daw na mu ngay sëgg, Balla dóor ko korosé, Modou génn, Balla daw fëkk ko. Yaa may dégg? Balla Gaye mooy mbër boo xam ne barki Seydina Mohamed mun ngeen di signature nga wax lu ko, mais bis bu ngeen taxawee si biir géew.
Su ma la déggee nag ci li nga wax nii yëpp.
Waaw.
Li Balla defoon yëpp.
Waaw.
Coow li yëpp instant bi mooy gars yi nee nañu mag la, affaire fond bi nekkatu fa.
Fond bi nekkatul fa. Contre Tapha Tine bu mujj bi, lu ñu waxoon? Bi mu bëree waate Tapha Tine, du dañ noon Balla amatul doole? Balla maa la man mënatu.
Liggéey na doole léegi.
Non, dama lay wax rek. Tapha Tine, man xam nga lan moo ma métti? Man Balla Gaye saa bu daanee, saa bu dumaa mbër daan ko, ñu ne da koo jekku, da koo nañ bàyyi yooyu. Balla da ngay xool combat am yim commencé. Balla Gaye maanaam boo limee combat yim daan yëpp, amul benn mbër boo xam ne kele bi mu la daan ak bi mu daan sa morom bokk na, amul. Te Balla Gaye mooy mbër boo xam ne pied boo ko tegal day bëree, daa mandi bëree. Loolu il faut que Sénégal nangul ko. Balla Gaye bis bu génnee ci làmb, barki Seydina Mohamed, man ma bàyyi làmb man mu ne. Mais Aziz bu koy jàppale, c'est normal. Aziz, xam nga dama lay wax benn affaire, maanaam si ñu xamul làmb wala ñu yàggatu siifur Balla Gaye ak ñoom Aziz. Man marché Alizé laay liggéeyee Dakar port.
Dañuy toog foofu di weerante, gars yi naan Aziz Ndiaye dafa war a génnee loxoom ci Balla Gaye numéro 2. Ma leen yéen da ngeen a bëri wax, parce que yéen bu leen yaakaar ne Aziz dafa dem ba Balla Gaye am xaalis. May leen Aziz ba mu Baye Ndiaye ba muy ànd ak Balla Gaye du léegi. Il faut ngeen delluwaat ngeen xoolaat maanaam combat yi njëkk ya. Ma ne ko ba Aziz ba kii Baye Ndiaye ba muy ànd ak Balla Gaye boobu Balla Gaye déggagul ay millions. Yaa may dégg? Te Balla Aziz teg na ko maanaam ci condition yoo xamante ni laa la wax nii, même bu dee si wàllu investir la, da koo wan yoon, maanaam dimbaliwaat ko ci lu bëri loo xamante ni ba Balla téyewaat carrière am. Loolu mbër bu ko amoon day jël.
Mais loolu yëpp dëgg la, mais yow ñun dañu bëgg nga ñëw ci Siteu.
Waaw.
Mi ngeen xeeb. Yalmin bi.
Waaw.
Engagement bi mu am ci combat bi.
Waaw, xam nga yalmin.
Bi mu duggee ci cour des grands ba léegi.
Waaw.
Ah, gars yi dañ koy jéem a daan, mais mënuñu koo jekk.
Mënuñu ko. Tey la ko Balla Gaye di daan nag laa la wax ba àdduna yëpp yëm.
Foo ko teg?
Tey la ko fu mu ko teg? Man maa leen xam nga Siteu dane du arrière. Man maa la wax Balla Gaye mébam bu njëkk. Mébam bu njëkk si la Siteu di arrière, te Balla dina ko dóor côté, dina ko daw jël.
Ñëpp nee nañu Balla bu mbébee ñëw nga daje ak moom, xel bi day jaxasoo.
Non, déggoo li ma la wax. Balla balaa muy mën a bëree dëgg mu méb ba pare laa la wax ni ngeen daw dajee. Balla li muy bëree ba léegi, maanaam ba léegi ni may wax waa làmb xamaguñ li Balla Gaye di bëree. Balla mooy mbër boo xamante ni fépp fu mu jàpp day bëree, du loxo gauche du loxo droite, tëliwul.
Soo su ma.
Balla ban? Waaw. Avant li weesu. Bi muy bëri waat Modou Lo seen dernier combat, xam nga dañ doon wax ne Balla boon ak boobu du benn, mais yow combat bi mu dañ bi mujj a bëree Modou Lo, yow nangul nga ko, yow boo waxee sa diggante Yàlla nangul nga ko loo xam ne sax nanguloo ko woon avant.
Mais est-ce que kii stratégie buy Balla Gaye di bëre.
Waaw.
Ak Siteu, parce que Balla Gaye nag dafa nekk koo xamante ni kenn ku nekk ci mbër yi dañoo am ay faiblesse. Balla Gaye dafa nekk mbër boo xamante kenn du laal kanamam.
Waaw.
Siteu dafa am ay caay-caay, buy bëre ak yow da lay jéem a songu.
Waaw.
Mun a jaxase la.
Waaw.
Est-ce que bëre boobu noonu, xeex boobu noonu tey bu ko Siteu andilee Balla Gaye du ko jaxase?
Balla Gaye mos nga gis mbër bu dóor Balla Gaye mu dem ardo? Mosul am.
Mais Siteu dafa nekk koo xamante ne dafa am caay-caay.
Kan la? Li teg loxo kan?
Siteu.
Waaw.
Siteu day doore, loxoom dafa gaaw.
Siteu xam nga ban loxo, xam nga Balla Gaye ban loxo moo ko mën a tuuse? Balla Gaye xam nga ban loxo moo ko mën a tuuse? Mooy loxo boo xam ne booy dóor da ngay taxaw. Mais Siteu loxoom buy ñëw ak buy arrière benn la. Te Siteu géttuwul Balla Gaye cër. Il faut ngeen xam loolu. Loolu xam nga kan nga ko mën a def? Mooy koo xamante ni maanaam da nga ko sut cër. Mais Balla Gaye, Siteu sutul Balla Gaye cër.
Est-ce que ni Siteu Siteu nu mu bëriwee ak moom, est-ce que bu bëriwee tey noonu ak Balla Gaye?
Ëppul ko lees. Barki Seydina Mohamed, bis bu ko bëree Balla Gaye, Balla Gaye dina ko def lu ko mbër mosu def. Waaw, c'est normal parce que lamb bi, lamb ji moo toll foofu. Man mii di wax ak yow ak ñi nekk fi, amul kenn ku la mën a wax fu Balla Gaye numéro 2 toll nekk. Loolu moo lay wan ne la Balla combat bi jaral na ko. Leneen li ci tegu mooy maa ngi ñaan si darajey Serigne Babacar mi ma yaakaar gannaaw Yàlla suñu borom ak yonent bi, Yàlla na Yàlla defal ñu ndam lu sedd gi. Ñu ngi leen di remercier bu baax, di leen gërëm.
Ayca, mi ngi noonu mbokk yi. Fii nag, comme ni ma ko waxee léegi, ah, daan na feesee ni ay doomu aadama, waaye tey xam ngeen ni yaakaar naa ni ni mu demee la moo tax, waaye ñu jëlaat benn.
Yaa ngi si jàmm?
Sëñ bi, sëñ bi, ñu ngi lay ziar.
Waaw, ñooy dellu ziar.
Sëñ bi, le monde est bon.
Waaw, le monde moom nice et bon, waaw.
Instant bi nice quoi.
Instant bi nice, waaw.
Ana Balla Gaye?
Waaw, Balla mi ngi si biir. Waaw, mi ngi si biir, waaw.
Waxtu bi daa fekk fii ferte la ak doomu aadama, te la moo tax gars yi xaw a toog seen kër yi.
Non, instant yi xam nga rek boo gisee ñun bañ yeewoo yàggul, mais instant yeewu nañ, booy xool yeewu nañ sax bu yàgg, mais xam naa instant yi Siteu moom yeewoogul quoi.
Est-ce que lamb ji toll fenn fi yéen waa Guédiawaye gi ngeen xaw a ragal waa ji?
Non, ñun amuñu lu ñuy ragal. Ñun leen rek la ñuy ragal, mu bañ a am. Te ñoom ñu taxawoon sax naan lamb ji da dina am ak du am, ñëpp di wax, ñoom ñëpp di wax, mënuñoo fexe ba lamb ji force day am.
Incha Allah.
Te si kanam tuuti incha Allah di ngeen xam ne Balla Gaye du nit.
C'est-à-dire?
Comme niñ defoon Tapha Tine lañ koy def Siteu. Niñ defoon Tapha Tine bee passé lañ koy defaat.
Da ngeen koy gëlëmal.
Bu xoolee xam nga du gis Balla de, gaynde lay gis, gaynde.